Tey jii la gaaw 26 ci weeru mars atum 2022, kuréelu reeteet gi daal di dem foofee ci Jannatul Mahwa. Askan wa di jànkonteeg ñàkkum ndox gu tar. Askan wa dong bu doon ñooy jànkonteeg moom nga ni waaw, waaye hôpital Matlaboul Fawzeyni 6 weer a ngi nii jafe-jafe ndox yu tar la ñu am. Médecin yi sax bu ñu jëfandikoo ak malade ba noppi ngir raxasu rek, léeg-léeg nga gis médecin boo xam ne ab borongam la yor génn ca kër ya dem wuti ndox ñëwaat. Centre dialyse bi nga xam ne benn la ci Sénégal nekk fii ci Touba, fas yéene traité ña am tawati dialyse, ñoom itam ña ngay dund ñànkum ndox gu tar. Bu ñu ubbee seen bassin yu mag ya nga xam ne moom lañ fas yéene réservé ndox, dañuy fekk mu jeex. Nga ubbi robinet ba du xel ak toq. Nga dugg ci biir mbalka yu mag ya nga xam ni ñoo nekk ca biir centre ba, lëkkaloo ak machine ya fas yéene traité ñi am tawati dialyse, moom itam buñ fa àggee dañuy fekk ñoo am jafe-jafe ndox. Boo ci ubbi rek da ngay gaaw tëjaat ndax ñàkkum ndox. Loolu itam di loo xam ne askan wi dëkk foofee ca kër yi itam ña ngi koy dund. Kon hôpital bi amul ndox, centre dialyse bi amul ndox, waaye askan wi ci boppam ya dëkkee kër ya wër leen Jannatul Mahwa gépp ña ngay dund ñàkkum ndox gu tara tara tara. Loolu nag askan wa ci boppam yëkkati nañ ci ay kàddu, waaye Serigne Moustapha Douyoli mi jiite kuréelu reeteet gi yëkkati na ci ay kàddu soññ maawu ak OFOR ak hydraulique ñu baral seen ay jéego te li nga xamante si ni moom leen sëñ bi dénk ci dëkk bi ñu def ko ci na mu gën a mate. Li fekk ñu fiy nekk nag reeteet rek la ñu fiy nekk, fépp fu dox ñu ni dox na, waaye foo xam ma ngay am jafe-jafe ndox dees na ko andi. Kon dañuy daal di teewlu la xew ca jotaay bi.
Buntu centre dialyse bi, waaye 50 mètre rek nga fekk foofu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñaar ñooñu rek buñ amutoon ndox jaroon nañu ñëw fi def ak reeteet, waaye lim làmbool mooy gox bi ñu bari ñu fi dëkk amuñu ndox te ñu ngi nii teew. Ndegam nag sëriñ beenu sant fu ñàkku ndox am na ngeen fa dem reeteet ko. Looloo waral kuréelu reeteet gi ñëw fi ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñi dëkkee fi te ñàkkum ndox. Si Moustapha Thiam, gannaaw buñ la nuyoo, ñu ngi lay laaj fii liñ fi dund ci ñàkkum ndox lan nga ci man ak nga ci mën a leeral.
Kuréel gi nga xam si ñooy waa reeteet di nuyu sëñ bi di ko ziare. Tey wax ni ñun jànnatu lañ dëkk. Depuis ba ñëwee Tuubaa ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Te man ci loolu laay yëngu ndax plombier laay def. Te ci koñ bi laa dëkk. Kon mën naa ne fu fi tiwoo tëdd rek ci koñ bi xam naa ko.
Xam nga ko.
Fu ci forage nekk xam naa ko. Ndax yegg na ba daanaka mbedd moo ma fi laaj rek mën naan la tiwo sàngam moo fa tëdd. Fii ñu nekk nii ñaari tiwo ngi fi. Ab 200 ngi fi, ab 110 ngi fi. Kon bu fekkoon ne la fa war a nekk ci ndox nekk na fi, kon du ñu am problème mu ndox.
Da ngaa yaakaar daal tiwo yi jamono ji moo amul ndox.
Amul ndox. Ndax li tax ma ngay wax ne amul ndox mooy bassin yi nga xam ne sax ñoo daan def bu robinet yi xawee néew doole sax ñuy xelli, mais wan yi daanaka benn xelatu ci. Hôpital bii ngay gis muy jalis, nga xam ne ku ne xam ne jalis léppam ndox la.
Dëgg la.
Mënut a dem sans ndox. Amul ndox. Hôpital Janatu bii ngay gis amul ndox. Forage bu bees bii ñu fi tëral fii, biñ ko fi indee tëral fi ab 160 mu ñëw ba ci hôpital bii, maaye ko fi, jële fi tiwo mu dem ca daara ja. Boobaak léegi gis ñu benn résistant.
Bu njóge bi soriwul, bi ci daara ji soriwul, yii ci saam soriwul.
Saam ay forage fa nekk, benn nekk fa ay forage fa nekk. Madiana gi nga xam daanaka mën nañ ni li waroon fii yëpp moo ko bokk. Ñaan ñi nga xam ne si ñoo ŋànk ndox mi, ñoom la ko sëñ bi dénk.
Muy maaw ak ofoor ak hydraulique.
Ñu dimbali ñu te yàlla tax. Dañoo roota root root ba da nga leen yërëm. Góor ñi luñ mën def nañ ko. Koo gis wut na bassin, wut na pompe, lu ne def nañ ko. Mais taxul ñu am solution.
Dëgg la.
Nañ ñu dimbali. Billaahi wa rasuuli. Ndax man xam naa koñ yi may dugg bari na. Saa yu ma xëyee maa ngi xëy ci ndox mi lay yëngu ba wàcc. Fu fi amum ndox xam naa ko. Fu fi amutum ndox xam naa ko.
Dëgg la.
Waaye janatu gi moom 2007 ba fi suñu saa yu jógee léegi amuñum ndox.
Dëgg la. Kon nag nun li nu sëñ bi sant mooy fu amutum ndox na ngeen fa dem te na ngeen ko wane. Loolu moom mooy li leer saafara. Kon sëñ Moustapha, balaa may jël soxna si, gis nga li nga fi gis ak li nga fi fekk en tant que jëwriñu reeteet, nga gis jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñuy jànkoonte ak moom, an lan nga ci yëkkati ay kàddu, rawat na ñi nga xam ñooy maaw ak ofor hydraulique, ñu mën a fexe ba askan wi jot ci ndox mi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yéen waa Jannatul Mawa. Di nuyu kilifa yi ñu fekk yëpp. Di sant ñëpp baax. Di nuyu waa Reeteet ñëpp comme ni ñu ko waxee léegi. Ànd gi ñu ànd ñëw fii. Fii nag liñ fi gis moom mooy liñ daa gis ci yeneen quartier rek. Lu ñàkk xorom la, loo xam ne lu ñàkk maanaa la soof.
Loo xam ne yooyowut ak dëkk bi, dëppoowut ak dëkk bi. Ndax ni ko sëñ Moussa mi waxee léegi, dëkk bu toll ni Touba, centre de dialyse bu toll nii ñu def ko fi. Hôpital Jannatul Mahwa bee nekk fi niveau 3. 4 weer yàlla amuñu ndox. Ak li wër quartier bu toll nii. Loolu képp ku mën a seetaan loolu, war ku ci am menn pexe war nga cee jóg, du ma noppi di ko wax.
Dëgg la.
Ñun na waa Reeteet nag, li ñu sëñ bi sant moom sun bakkan lañ ci teg. Lu ñu ci fekk, lum ñu jaral ñoom ñi nga xam ne ñoo yàq, ñun ñi fas yéene mu jag jaral nañu lu ko ëpp. Loolu moom booy ba ñëpp xam ko. Fuñ ñu woo ci ñokk ndox, daañ dem wax la fa xew, weer ko ba ñëpp dégg ko. Démb nag barki dem na dégg nañ jogoy la xuma Bamba Sarr di wax ne Jannatul Mahwa am na ndox wala nangam ak nangam. Te loolu ku ne xam na ne moom daa man daanaka moom wax dëgg sax da ko tay fa. Lu mu xëy gont wax, bu ngoonee lu mu xëy wax ci ay wax nit ñi, bu ngoonee ñu gont weddi ko. Nga nekk ko ci dëkk bay ati at ñu bala ci. Loolu nag moom nekk OFOR lu ñu naqari ci dëkk bi ñooñu ko teg, du ma noppi di leen ko wax. Dëkk àll yi ñu demoon yëpp dañoo wut seen ya dàq leen ñu dem. Touba lañ nekk di lëmbe di def leen neex ñu baleen ci. Waaye ñoom ñoo jàkkaarloo nee leen dal Jannatul Mahwa gii, képp ku mën a fexe bañ am ndox ba nga taxaw ci. Ñun nag li ñu sëñ bi sant moom fas nañ yéene daañ ko def ba abadan. Waaw, kon nag ñi nga xam ne daal booy ba ngeen dalal seen xel ne lañ nañ ko daa defee noonu lay amee. Ndax bépp quartier buñ mosaa demit, yàlla suturaal nañu ba quartier yoo am nañ ndox, ba seen ndox di xel. Te jàpp naa ne lii bu ko sëñ bi yëgee ñeneen yëg ko, dana saafara wu. Kon nag ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp. Kuréel gi maa war a xamante OFOR hydraulique, ñoom ñi yor ndox mi lañ leen daa wax lañ leen di wax, nañ góorgóorlu ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu yëre askan wi, liggéeyal ko sëñ Tuubaa, yërëm nit yi, yërëm jaami yàlla yi, yërëm murid yi, te bàyyi seen yàq gi ñu nekk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Ko tey rek maa ngi jokkoo sëñ Masila Jaxate, mu may xamal ni dafa dem ci forage bi di rooti ndox, ndax fii amul ndox, mu dem di rooti, waaye ku ñuy wax Ibrahima Fall Lamp nekk ci hydraulique moo ñëw menacé ki nga xam ni mooy conducteur bi, ni ko bu fi kenn root, bu fi kenn rootaatee dinaa la dàq. Loolu ndax mooy li tax sëñ bi jiital leen dénk leen ndox mi. Kon maaw OFOR hydraulique sëñ bi da leen fee teg ngir yitte askan wi. Ndox mi nga xam ne yéen a ko yor war koo jox askan wi te muy liggéeyub sëñ Tuubaa, jox leen ko nit ñi. Li sëñ Moustapha di wax, bu ngeen bëggee am jàmm ngeen am jàmm, askan wi am jàmm, ñu am jàmm, ñëpp am jàmm. Ndax li feek ñu fii ne reeteet gi duñ tegg suñu tànk benn yoon fu ab yàqu-yàqu ne des na ko wax. Alxames incha allah danañ dem fii ci forage Ndiouga Kébé, buñ fa jógee danañu dem Saam. Li nit ñi def bu ñuy dem Xelkom wala ñuy dem ca jumaa jee di ko setal, loolu mooy li ñuy def muy Touba Almahrosa reeteet ndoxum Touba. Kon ñu ngi leen di masawu yéen ñi nga xam ne yéen a ñàkk ndox mi fii ci Jannatul Mahwa. Sëñ Saaliwu liggéeyut loolu, sëñ Muntaxa mi fi nekk santaane wut loolu, waaye ay nit la rek ay yàqu-yàqu, ndax tiwo bu am ndox ba amul amatul ndox am na fuñ ko tëjee. Loolu bu leen neexee tey ci guddi ñu ubbi ko ngeen am ndox. Loolu ñun gëstu nañ ba xam ne loolu rek la. Seen kàddu mu war a wax ci ñàkkum ndox gi.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Reeteet, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, di siyaare suñu sëriñ bu baax bi Cheikh Mountakha Bassirou. Di wax ci kàddu jigéen ñi Jannatul Maxwa. Sunu jafe-jafe ndox yi dafa yàgg, ni ko Moustapha Thiam waxee léegi, ba Serigne Saliou wàccee ab liggéey ak léegi. Ndox mu ñu fi naan, buñ ko naanee tey, bu ëllëgee ñu root ko, rootaan ko 5 weer.
Dëgg la.
Bu màggal jotee, ndox mi nga xam dañ koy mayee ñun dañ ñu koy jaay citerne yi. Ñu dëkkee abadan rootaan guddi, rootaan bëccëg. 4 heures du matin ba nga daan jóg sax mu xellee tut. Jaaratu ca.
Dëgg la.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni bii amoon nañu laa biir génneel ñu raakool ñu cay root. 5 weer a ngi nii ñoom seen ndox toq, dañuy jënd am ndox ñoom it.
Dëgg la.
Kuy jënd ndox mënoo mayeem ndox.
Dëgg la.
Lii nag dañuy sàkku ndimbal di yalwaan ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi Seex Muntaxa mi toog toogaay Serigne Touba bii. Sunu jaaxle gii ñu jaaxle te yaakaaruñ fenn fu di kër Serigne Touba lañ koy jaaxle, ndax kenn ku nekk da ngaa gàdday fa nga cosaanoo, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi say maam, cosaanu ñëw ci Touba gii. Bu ñu fi amee jafe-jafe, bu ñu gisee ku ñu ko jooytul, danañu ko jooytul.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy yalwaan nag ci jëmmi Xaadimul Moustapha ak moom Seex Muntaxa mii. Sunu jaaxle gi ñu nekke ko ay at lu ëpp 8 at ñu nekke ko di ko rootaan. Ñoo ngi koy yalwaan. Dañuy yalwaan ngir jëmmi Serigne Touba ñu dimbaliñ ci am ndox.
Mu mel ni ndox mi mi ngi ko sëñ bi ko dénk maaw ak OFOR ak hydraulique. OFOR état leen fi yebal ak hydraulique. Maaw nag sëñ bee ko fi teg di ko jox am koom ngir mu koy def ci ndox mi. Muy teg ay keski di wax bu ko romb jàddal barkeelu, askan wi di barkeelu. Muy jaay am ndox mu neex ak mu naqari di def ci kees. Ndax nag loolu moom yow waxoo ko, man maa ko wax. Maa ne yéen waa maaw, ndox moomu nga xam ne yéen a ngi koy jaay di yalwaan nit ñi di leen jox addiya ci lépp ci ndox mi, wallu su leen Jannatul Mahwa gii, te li leen xañ ndox ab tiwoo la, ay tiwoo la yu tëjee rek, bu ngeen ko tijji ñuy am ndox.
Loolu lan ngay wax ci waa Maaw ngir ñu may leen loolu moom sañoo wax leen waaye maa koy wax.
Ñun nag waa Maaw la ñuy sàkkoti ndax ñoom it fu ñu toll dañuy dagg 200 yi. Fu ñu toll dañu koy dagg. Am na borom kër yoo xam ne dañuy weer wu dee dañuy indi bolok bi ñu dagg seen 200. Te taxuñu amum ndox, foo toll da ngay rootaan guddi di rootaan bëccëg. Ah, ñoo ngi koy sàkku ci Maaw Rahmati gi jegam sëñ Touba tax muy def. Tey li muy defal sëñ Touba la ko defal.
Sëñ bi warlul na leen 10 millions.
Warlul na leen 10 millions jox leen ko. Lii mu leen jox def leen ko ci ndox mi. Ngir dem Sëriñ Touba. Dégg liggéey sëñ Touba leen tax a jóg. Def leen leen sëñ bi sant.
Dëgg la.
Yéen nag ñoo ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal Yàlla may leen jàmm.
Amiin.
Lii ngeen def nag Yàlla na ngeen ci am ndam. Fu ngeen toll Yàlla na ngeen ci am ndax jàmbaar ngeen. Li leen sëñ bi sant def ngeen ko def, joxu leen te amu leen ndigal. Ndigal leen tax a jóg. Ñu it nag dañoo am ndigal ci lii ñuy wax nii.
Dëgg la.
Ñoo ngi koy sàkku nag. Waaw.
Dëgg la.
Di ko leeral ñëpp nag. Sëñ bi daal ñoo ngi lay sàkku ndimbal waa Maaw Rahmati mii. Nan jóg ci ndox mi. Ñun kat lii nag jamono yii la. Waaye nag ba fi sëñ Aliou nekkee. Wax dëgg Yàlla nag amoon nañ jamono yoo xam ne danañ amum ndox, waaye nag fii dañ caa jaaratuñ nag.
Jërëjëf.
Jaaratuñ ca.
Jërëjëf. Jërëjëf, bala ngeen a jóg ñu jox.
Nii ngeen def noonu dong la. Ndax lii ñuy def, sëriñ bi moo ñu jox ndigal. Kuréel gi bi màggal gi jub, màggal gi wees, lañ dem ba ci sëñ Muntaxa wax ko ne ko liñ xool ci dëkk bi ba gis ko mooy màggal gii mooy ëpp jafe-jafe gi ñu weesu. Biñ ko waxee sëñ bi ci lañ sëñ bi joxaat ndigal moom ci boppam, baatu reeteet bi moo ko tuddee kuréel gi. Sëñ Muntaxa ci boppam. Li tax ma leen koy leeral tamit da di yàqkat yi dañuy toujours dañuy wër ci dëkk bi di wane ne ñii ñoo ñuy waa reeteet ñoo samp seen bopp, te kuréel gi sëñ Muntaxa moo ko samp. Ndax sëñ Basiiru Mbul moom sëñ Muntaxa ci kuréel gi la bokk. Lépp lu ci am da koy leer nañ. Kon jàpp leen ne seen kaddu yi sëriñ bi dina ko dégg, mën na cee teg bët. Moo tax yaakaar naa sëñ Murtada dina jox kilifa yi numéro am. Bu ko defee buñ ko wooyee, képp ko bëgg a dugg ci groupe bi, ndax dina yombal liggéey bi ngir bu ngeen ci bokkee lépp lu ngeen gis rek ngeen signalé ko, kuréel gi mën cee jot, mën cee daal di jóg taxaw, moo gën a yomb. Kon nag loolu ñu bàyyi xel baax. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di rafetlu jotaay bi, di xam ne daal yàqkat yi moom dañ war a génn dëkk bi. Te weesu OFOR hydraulique. Hydraulique sax booy xool ñoom dañuy réparer forage, waaye OFOR ci boppam dëkk yi ñu demoon yëpp am na yoo xam ne ñoo leen génn dëkk bi. Kon dañoo war a génn dëkk bi. Am Sëñ Tuubaa am na taalibe yi mën a yor ndox mi, mën a defar lépp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf sëñ Moustapha Bousso, ñi nga am mbégte bu baax a baax di rafetlu kàddu yi, di sant mboolem ñi fi teew, di wax itam ni Jannatul Mahwa mi ngi nii, forage a ngi ci biir paan, ab hôpital ni ko sëñ bi waxee, 6 weer mu paan. Forage bi nag ba mu paanee rek ñun lañ ko changé lañ ko wax ba ñu ko war a dégg ñëpp dégg ko. Léegi nag ñi ko war a defar ñoom ak sàggante gu wér lañ ci am lañ ci wane, te loolu moom ñëpp dégg nañ ko yaa na semaine bi ci rajo bi. Kon fi ñuy daaneele kàddu gi rek mooy Touba Almahrosa reeteet ndoxum Touba, ñoo ngi ñaan fii képp koo xam ni mën naa nekk ambassadeur koñ bi wala mu bokk ci ambassadeur koñ bi, bokk ci kuréel gi, ñu def ko ndax mooy tax bu nee taj lu xew ñu mën koo teel a yëg, man fee def intervention yi ci war, ndax léeg-léeg am yoo xam du jar ngay jóg, ab audio dong ngay def mu saafaraw, ndax loolu réseaux sociaux yi léegi muy yaatal lu baree bare. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni kuréelu reeteet gi li ko fa indi tey mooy lii, di ñaan ndox mi ñëw ci jàmm, ñëpp mën koo jariñoo ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.